Ok, ba tey ñu ñëwaat si about how fast the Americans are, ok? Maanaam américain nu ñu gaawee si seen wax quoi, par rapport ak yenn gars nu ñuy prononcer certain words, ok? Here we go. Bu ñu bëggee wax ne "How is it going?" How is it going? Américain bi nan la lay wax? How's it going? Yo man, how's it going, man? Maanaam nu mu demee, ok? Bu bëggee wax "What are you going to do?" What are you going to do? Américain bi ne la: "Yo man, what you gonna do? What you gonna do?" Maanaam lan ngay defi, lan ngay def. What you gonna do, man? Lan ngay def, ok? Bu la bëggee wax ne "You are good, you are good", nan la lay wax? Man, you good? Yo, you good? You good, right? Léegi bu buggee wax ne cup of tea, cup of tea, c'est-à-dire tasse de café, nan la koy waxee? Cup of tea, man. Yo man, give me the cup of tea, please. Cup of tea, give me the cup of tea.